Ngeen seen doom bii di sama doom ñëw ci toog. Yàlla na gudd fan. Alaaj Dudu, yàlla na gudd fan. Ndax baax ka koy def baax na, waaye ka koy wax ko gën. Kenn gënu. Te man de ba ma la xamee ba tey, Balla mii di élève vacances ma Dakar, yaa ko indi. Ci bokk rek yaa ngi koy def. Gisuma foo ko ñàkk ba ndax man yaa may ñëw. Ci bokk rek yaa ngi koy def. Foo toog du ko ñàkk. Woykat yi naan sax fu ma toog doo ko ñàkk. Waaye daal kon nag yéen ñii njabootu Abdou Fati, njabootu am ni, yal na leen Yàlla gën a jàppale. Yal na ngeen gën a ànd. Seen xol yi yal na gën a ànd. Ndegam nag yéen ñëpp ay seen tur. Yéen ñëpp ay seen bàjjen. Seen ànd bi Yàlla bu cat dugg, Yàlla bu ci doom dugg, Yàlla bu seetaan yi. Sant naa leen. Gërëm naa ñëpp. Waaye nag féete dafa am ba ci Yàlla. Ragal féete day xañe wërsëg. Li nga lay faal, ñëpp laa gërëm. Te ñëpp mu bëgg. Doom yëpp ma la. Waaye nag féete dafa am ba ci Yàlla. Ragal féete ragal féete, ndax boo ragalee féete rek dangay sa seytaane. Kii damaa gis néeg bu seen kër ba mu tabaxee, daf maa fekk Njaaréem, sama papa feebar, mu gaaral ko. Mais bàjjen, dama bëgg sañ, waaye dama bëgg nga ñëw ànd ko. Bu demee nga tànn néeg bu la neex, nga ko jënd. Xamaloo ko sa yaay. Fii la sa yaay feneen na kër mi, waaye kaw la gee sa kër baay gee ma njëkk a tabax, man nga ko njëkk a doon ju ma dugal ci néeg rek, dalay jàppale, waaye yàqu nit. Kon loolu yàlla na ngeen dugg. Am ci nag benn doom bu jigéen boo xam ne jàpp na bàjjen ba ci soxna Fatou mii taaw bu jigéen ñoom ñu yëkkati jox ko. Balla dafa sant ba ma kër ma nekk fii dafa xaw a xat. Mu ne bàjjen, tey rek ma ko mën a tey na ma ko ndax ma sañoon da nga toog ci sama wet. Man ko waaye Mbuub damaa dem ba baa ngi fi. Mu sampal ma ravitaillement. Balla bu dee oto lay gaari sama bunt kër. Su ko defoon ma ko man ma doon ko deful dara. Ma xas kenn waaye du ma gërëm ku ma deful dara. Su weer dee taal oto ñëw ba sama bunt kër gaare, saaku ceeb, 5 litres diw, kilo suukar, enveloppe mi ngi màgg. Kon nag mënuma ko ñàkk. Maa ngi ñaanal ñëpp, gërëma kenn, doom yëpp laa gërëm. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama jabar yi nga xam ne Yàlla ma boole ñoom, di sant nag Adja Ndickou Mbaye. Dama leen a fekk Kaolack moom na ko su ma dàq rek ma daw. Su ma Dakar ku ko dàq yomb na. Su ma defee nii rek ma ne am naa guddi naa ñibbi Dakar, ma Kaolack.